أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Jërëjëf mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey àjjuma yam ak 13 ci weeru février atum 2026, ñu nekk fii ci jumaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci bis bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha al Khalifatul Am moo ko daal di woote ngir ñu taxawal ci li nga xam ne mooy bésub xasida, njàngum alxuraan ak salaatu ala nabi ak ñaan. Bés boobu nag la murid yëpp daal di daje di ko dundal fii. Ñu daal di nag fas yéene ànd ak yéen dundandoo bés boobu, wan leen li nga xam ne moo jëm lépp loo xam ne nii ci bés boobu Cheikh Mamadou Mountakha daal di woote la. Ñu nekk nag fii ci waañ boo xam ne nii ñi nga xam ne ñooy mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi nekk fii di fi toppatoo ay xéwal yoo xam ne nii moom la mbokk yi nga xam ne ñëw ci bés bi fas yéene jëfandikoo. Wenn ci waañ wi nga xam ne ay mbokku taalibe ñoo fi nekk, ñu leen di wax fédération Jaalibatul Maraaxib Touba Daaru Khoudoss. Foofu nag la ñu ñëw xu nemmeeku mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk, liggéey bi nga xam ne moom la ñu amal, naka lañ koy taxawee, naka la ñu koy doxale. Kon bu ko defee xam naa ni dañuy daal di xool li nga xam ne ñooy jëwriñ rek, ñu daal di ñuy xamaleek li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy taxawal ci waañ wi nga xam ne mi ngi nekk fii ci résidence Cheikh Ahmadoul Khadim, fi ñuy wax Palais. Ñoom waa fédération Jaalibatul Maraaxib taxawee waañ woowu di toppatoo xéewal yeeg bernde yi. Xam naa kon bu ko defee dañuy ànd ak suñu caméraman dem xool ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi, ñu gaaral ñu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci biir waañ woowu ak xéewal yi nga xam ne moom la ñuy toppatoo, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وجعل هذه الأبيات بجاه السيد المخاطب بها كما قلت: أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع.
Ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaan sëriñ bi nangul ñu liggéey bi. Mbooloo mi dañoo nasu woon ci bisu xasida yi ak mboolem guddi ajuma yi ñun boo ak safar gi di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Li ndigal li di xat-xatit, Yàlla def na ci tawféex ba ñu ànd ak mbooloo mu am pasteef, ñu am pas-pas, ba ñu kiyee ba ñu ndigal li jotee ñu àndandoo lépp soso sosu nosu nekk ci boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla ñu leen di sant bu baax a baax, rawat na soxna yi ci seen taxawaay ak pas-pas biñ ci am. Wax di ñaan Sëriñ Tuubaa nangul ñu liggéey bu baax a baax baax. Ndax it boo gisee fii ngay fii ñu taal nii, taal nañ fi 33 mbana, waaw, yu bokkut ak yeneen añ yi nga xam ne moom lañ ñuy jox ndigal bu dënal jotee ñu dënale ko. Waaye ci pasteefu mbooloo mi ak seenu jaayante ak seenu dogu, maanaam diggante bi li muy xat-xat, Yàlla def na ñu dem am tawféex yi mën a taal 33 mbana yoo xam ne dañ koy yóbbu ci biir mbooloo mi li wër fii ñu nekk. Waaw, waa xanaa ñu gën a am pasteef te xam ne ab murit dara waru koo bett, dara du jàmp, ndax ndigal loo noppi rek da ngaa war a fabu di xaar ndigal ëllëg. Kon li bis bi di jàmp jàmp jàmp, mbégte lañ ci am. Waaw, di ñaan sëñ bi yàgg fi te yàgg ñu koo digal, ñu yàgg koo fekkee it te yàgg am pas-pasu lu ñu ci lu am def ko ci. Di ñaan sëriñ bi nangul ñu liggéey bi.
Waaw, ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax ci fekk gi nga xam ne fekk nañ ndigal li xalifa Sëñ Tuubaa digle ko, muy Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu bokk ci ñi nga xam ne saa bu ndigal li tàbbee, donte sëñ bi dañ ne suba la, ñu bokk ci ñi koy jëfe. Ku ne xam na ne ay bis ji rek la ko sëñ bi jàpp, bi ñu ko fi waajalee léegi motu 8 fan. Kon loolu yitte lay laaj ak pas-pas ak dogu ci ne rek li sëñ bi bëgg dina am. Ndigal nag ni ñu ciy doxee mooy saa bu ko sëñ bi diglee, xam na ne sëñ moom li mu bëgg dina am, ñu fexe bokk ci ña koy amal. Lii rek la ñuy doxee ci ndigal li. Ñu yor daara Jaalibatul Maraaxib, ñu nekk Touba Daara Xudoos, di ay ndaw yu sawar lool, waaye ay góor ak ay jigéen ak mag ay ndaw, am ay jëwriñ itam, waaye yoo xam ne ñoo bokk fenn fuñ dëkkee di benn gox, mën nañ ne di yenn mbedd, waaye ñu nos ko nosin woo xam ne suñ borom taw feexal nañ su nosin wu yéeme lool ci woo xam ne dañ naan ndimbalool Sëñ Tuubaa la. Mooy daanaka xëy na suñuy ndaje yi ay daayira bariwut, guddi ajuma la ñuy dundal bésub Sëñ Tuubaa bi bu dëgmal see Muy weeru safar, bu weer wi teroo rek ñu tàmbalee dundal loole ci alxuraan ak xasida ak berne ba màggal. Waaye sunu liggéey si yëngu bii nekk mooy moom ndigal Sëñ Tuubaa rek lañ ciy déglu. Saa bu sëñ bi ne jàpp na bisu xasida bi, ñun ñu xam ne ahlu xasida lañ, ñu def si luñ man luñ mënut. Ne Sëñ Tuubaa daa waxoon ne képp koo xam ne defal nga ma loo man, dinaa la defal loo mënut. Képp koo xam ne defal nga ma loo mënut, dinaa la defal loo jomb.
Di wax ci turu mbooloo mi, mbooloo mi nosu àndandoo rek di liggéeyal Sëñ Tuubaa, moom rek moo ñu yëkkati. Heure bu ndigal jógee, ànd nañoo ndigal yi ñëw di jëfe ndigalu Sëñ Muntaxa, bu jàllee ñu toogaat xaar ndigal. Loolu mooy nosu kuréel bi. Nun daal kuréel lañ boo xamante ne si ne ndigal la ñuy toog di ko xaar. Noonu lañ ko àndee ak bisu suñu xasida bi, noonu la ñuy àndee tam ci bisu Sëñ Amsa bi te jaal batu. Loolu mooy suñu doxee noonu. Ñun moom kuréel bi noonu rek lay doxee. Amuñu dépasse bu ñuy xaar, amuñu leen. Ndax fii ne nii koo fi gis ku nekk am nga sëriñ, xam nga. Mais kuréel bi dafa nosu boole sëriñ yu bari. Mais lépp bu ndigal Sëñ Muntaxa jógee, xam nañ ne ndigalu Sëñ Touba moo jóg. Ñun ñëpp daal nañ àndandoo takkatoo ndikk liggéeyal Sëñ Touba. Bu liggéey bi jeexee ñu delloo suñu bagaas, toogaat dem di xaar ndigal.
Waaw, liggéey bi niñ ko taxawalee mooy comme niñ ko daan yàgg a taxawalee rek, ndax lu jiitu Sëñ Amadou Muntaxa di ko woote, ñoo ko àndoon ak Sëñ Amsatu ca Jaalibatu. Boobaak léegi nag liggéey bi dox ba sëñ bi woote ko fii, Sëñ Muntaxa jël Sëñ Amsa def ko jëwriñ ji, mu ñu ànd koog moom. Comme niñ ko daan defee at yi yëpp rek, noonu lañ koy defee. Bu ñëwee dal fii ci kër Sëñ Touba gi ci ginnaaw, togg fi ay bernde jox ko ñi nga xamante ne ñooy taalibe Sëñ Touba yi ñëw ci bis bi, di fi jàng xasida ak alxuraan, ñu leen di dimbali ciy bernde. Loolu rek la mooy taxawaay bi. Loolu moom dafa mel ni sunu mbir la lu jiitu tey, ndax comme ni ma la waxee ci tàmbali bi, yàgg nañ ko ànd ak Sëriñ Amsatu di ko taxawal. Ah, boobaak léegi nag at mu jot danaan taal lu néew néew 50 mbana ak yi nga xamante ni moom lañ ñu fi indilaat, ñu war koo séddale. Xamante ni lépp boo ko doon xayma dina toll ci ay 80 mbana jàpp 90. Liggéey bi nag yomb na yombul, ndax xam nga ni kenn ku ne xam na ni bernde ab coono bu bari lay àndal, ndax liggéey bi lu jiitu 2 fan danga ko fi def, tàmbali bâche bâche yi, wuti bagage lu ne nga dugg ci. Waaye nag lépp Sëñ Touba la rek. Waaw, ndaxte comme Sëñ Touba moom képp ku mu liggéeyloo rek jox lay jumtuwaay, noonu rek lañ ko ànd ak mbokki taalibe yi rek, fas yéene liggéey sëriñ bi, sàkku ci ngërëmam rek.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا، فلتحم قلبي عن التفات إلى سواك وعن الآفات.
Kon mi ngi noonu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ni leen ko waxee woon, ñu nekkoon fii ci waañ wi nga xam ne mooy waañu fédération Jaalibatul Maraaxib Touba Darou Khoudoss, doon leen gaaral kàddu bi nga xam ne moom la jëw di yëkkati jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey jëm ci wàllum bernde, xéewal yi nga xam ne moom la ñuy toppatoo. Ci ñëwoon ci nag ci ndigalul commission communication ci journée xasida bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Touba 13 février 2026 ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Kon bu ko defee ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, jaajëfal suñu caméraman bi ñu àndaloon, suñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.